الذي أنسى
هذا الفلك كالغم.
مرامي وحاجاتي
لربي توجه
بحمد وشكر
ولي كان بسكمي.
مرادي كونها
لربي قديم
وغادب بشكر
والقرب نازمي.
مزاياك يا كل
لدى الكل قد
ولكن
عن الشر والأسم.
مقامات خير الخلق
إلى الخير نبي
مغيبة
الفرد.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tàmbalee nuyu beeg ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Sëriñ Xaadim Mbacké mu Sëriñ Baara Khourédia Maam Mor Jaara. Tey ku ne xam ne bis bi tey bis bu Sëriñ Baara Khourédia, ñu daje ci bis bi nga xam ne bis bu sell la, bis bu màgg la. Kii borom bis bi mooy Sëñ Baara Khourédia mu Maam Mor Jaara. Ñu toog ak doomam muy Sëriñ Xaadim Mbacké mu Sëriñ Baara Khourédia, ñu gën koo xam ci Sëriñ Xaadim mu Géejawaay. Kon di jox sëriñ bi kàddu gi rek mu wax ci bisu waajuram bi nga xam ne day bis bu sell, bis bu màgg te amul lu dul waajuram Sëriñ Baara Khourédia. Kon sëriñ bi, bismillah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Ñu ngi leen di dalal jàmm ak salaam ci dëkk bu tedd bii ci Saam, di Saamu Sëñ Bara Khourédia. Yàlla dogal tey jii itam ñëpp daje fi, góor ak jigéen, fenn fu ne waaye jóge fa ñëw ngir Yàlla ak bis bi ak màggal ci bis bi ak ñaanal ko. Sëñ Bara Khourédia nag doom la ci njabootu Sëñ Mor Jaara, dub taaw dub caat. Bari nañu ko mag, moom it bari na ñu ci mag, waaye nag Yàlla defal na ko ci kër Sëñ Mor Jaara loo xam ne yaakaar naa ne boo ko dee wër du ci yomb. Yàlla defal na ko loolu ak Serigne Touba mi nga xam ne moom moom lépp. Kon bis bi bisab Serigne Bara Khourédia, ñu di ko màggal, di ñaan Yàlla sunu boroom mboolem luñ fi ñaan, Yàlla sunu boroom dotti ko ci kawam ak bépp jullit bu fi jóge. Di ñaan Yàlla sunu boroom itam mboolem ñu fi bàyyi ñëpp, sunu boroom Yàlla bàyyi leen fi te defal leen ak wér, te defal leen xéewal, te defal leen jàmm ak salaam. Ñu ñaan Yàlla sunu boroom it réew mi Yàlla def fi jàmm, te Yàlla dolli fi xéewal, te Yàlla def fi sutura, te ñëpp am jàmm, te ñëpp dolleeku ba yëg ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Gannaaw loolu nag ñun bokk jullit yëpp nañ maase góorgóorluwaat te xam ne ay jullit lañu. Fu ne waaye jóge na fa ñëw ngir Yàlla ak bis bu mag bii. Kon nu ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi lépp lu di coono, Yàlla na ko sunu borom tàggale ak doomu aadama yi bis ni ki tey. Lépp lu di ñàkk, Yàlla na ko sunu borom tàggale ak doomu aadama yi. Lépp lu di wéradi, Yàlla na ko sunu borom tàggale ak doomu aadama yi. Yàlla sunu borom def jàmm, dolli xéewal, dolli sutura te dolli teraanga. Lépp lu waay yéene, sunu borom jàppale na ko nu nga ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te kenn bañ a tee sonn ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Réew mi daal Yàlla na fi mbas jóg, Yàlla na fi coow jóg, Yàlla na fi jàmm sax, te Yàlla def fi xéewal te def fi sutura te defal jàmm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Yéen waa Rafah TV itam ak mboolem télé yi ak rajo yi yëpp, kenn ku ci nekk boobaak léegi yéen a ngi bàyyi seen i yitte, waxtu nekk ngeen di yëngu ci bis bi. Li ngeen ci daj lépp gis nañ ko, xam nañ ko, jàpp nañ ko, ndax lépp lu ci waay def rek ñun nga ko defal, ndax ñun amuñ leen lu dul Sëñ Bara Khourédia, te itam lépp luñ doon Sëñ Bara Khourédia, luñ ñuy tudd rek Sëñ Bara tax. Kon nag amuñu lu dul Sëñ Bara, kon képp ku ñu ko jàppale ne la wóor ne sunu xol sedd na ci yow, te it jàpp nañ la te duñ la bàyyi mukk ci àdduna. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax. Mboolem yéen dëkkandoo itam ak mboolem yéen bokki taalibe yi ak mboolem bokk yi nga xam ne mooy sunu bokki bopp yi te toog fii, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te di leen xamal ne tànk moom lu mu la wax rek dëgg la, te kenn ku ci nekk bàyyi nga sa yitte, bàyyi sa njaboot, te da ngaa nekkoon ci soxla, bàyyi lépp ngir Yàlla ak bis bi ñëw di ko fekk sunu.
Kon na ngeen xam ne loolu lu nu bége la, te itam lu sedd suñu xol la. Tey ñu ngi leen di ñaanal ndam ci barke Sëñ Tuubaa, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura. Yàlla sunu borom nawet bii ñu doon ñaan, Yàlla sunu borom dem ba àggal ko fii. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ bi sama borom àggale ko ci jàmm ak salaam, te ñu bokk ci ñi koy muurloo ci barke Sëñ Tuubaa. Te Yàlla bu màggal gii, Yàlla bu mu seen mujj gi màggal. Yàlla na fi Yàlla bàyyi te Yàlla defal nu sutura, defal nu xéewal ci barke Sëñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
مقامات خير الخلق مغيبة
الفتى رأى سورة النجم.
محمد المختار
ولا خلق مثله.
عليه سلام من
له الأمر كالحكم.
Ndax man day léegi gis gi ma mujj gis sëñ Saliou bi ma demee ba 3 heures du matin, mboolem mbindeef yi ci dëkk bi li ñuy doon doon ay kilifa, yow mii laa gis ngay dugg si sëñ Saliou waxtu woowu. Ma xam ne sëñ bi ku muy soxla woowu waxtu heure bii nga ca bët bu seen mu di ko dappatoo yow sëñ bi, yow maanaam man ngaa jariñoo, man ngaa jaxasool, man am na lu ma jàpp ci yow. Démb rek maa ngi koy wax bi mu ñëwee ci salle bi fii. Waaw, sëñ Saliou keroog ñun ñëpp ko nuyu, ca wóor nañ ne keroog day borom sago, waaye wóor na ma ne rek taxul mu sawar, waaye léegi dafa bëgg ku liggéeyal sëñ Tuubaa ba boo ci jógee dana la jox wàccuwaay woo xam ne danga naa kii maanaam sax lu tax mu def ma nii. Te loolu yàgg yàgg nañu ko wax, ndax am na boo xam ne sëñ Seex la góobloo ñu jógee fa dibéer ngóob mi jeex, altine talaata sëñ bi ñëw fi. Donc yi ne ko ah liggéey bu waa kër sëñ Bara Khourédia bi day sell na sell goo xam ne ku fi mës a ñëw di boo liggéey ba noppi mën nañ cee tegaat ay toppaat yoo xam ne dana nu xaw a sonal lool ak ab defaraat, waaye ñoom di seen liggéey bi war nañuy fas wëri ko fu ne. Ñun ñiir wëral nañ ko suñ bopp ba gis ne dara yàqu mu ne ñoom de damay barkeelu ci ñoom salla, waaye na ngeen xam ne guddi guñ fi ñëw gu ne maanaam yéen ñi nga xam damay liggéey ab liggéey ba mu toll fii ma yebal kilifa gu ko sottal, guddi guñ fi fanaan ñoom ñooñi ñi koy sottal si liñ fiy jële bu ngeen ko xamoon yéen ñi ko liggéey ba mu toll fii duut leen fi bëgg a jóg. Loolu de sëñ Saliou ñu ko wax. Di may dibéer jooju ñu ko gis ba nuyoo ak moom ba noppi, sëñ Thierno wax ko ne ko liggéey bi de sëñ bi da ñu ci defal xaas, ndax juróom-ñeenti fan ci liñ liggéey loolu, ca dañ doon toxoo toxoo daara yi fu mu jeex ñu demaat feneen. Ñu liggéey ko juróom-ñeenti fan, mu ne nañ ko andil dugub jëpp Touba, ngooñ me ñu dajaleel ko ko, gerte gi ñu dajaleel ko ko. Keroog ba ñëwee seen danañu seen liggéey bii de seeral naa ko sëñ Touba, ndax yéen day cere yi ak sànqal yi yéen a ma ko daan defal, léegi la yaatu ku ne di ci bokk, waaye ba ngeen ma koy defal day muy mel na ma war a mel boobu bokkut ak léegi. Boobu ba nëgë ni maa ngi ko bàyyi xel, daan ne seen liggéey bi da ngeen toog sëñ Touba toog ma seeral leen ko. Lii lañ mujj a wax ak sëñ Saliou, lii la kër gi mujj a wax ak sëñ Saliou. Waaw, kon signature booba jàll na ca lu wëy la, ndax sëñ Blaat kat la ma waxoon ci yontu yàlla nooyin bu sëñ Saliou ñëwaatee ne seen liggéey bi da ngeen toog sëñ Touba toog ma seeral leen ko, loola ku jàpp ku dalul sam xel dara du dal sam xel. Waaw, ndax sëñ Saliou mooy ki fi mujjal sëñ Touba ci jamono. Waaw, te nag barab ku fa mujj ku ne saa bu la kala dénkoon gisee dana laa la fa mujj nu mu mel. Kon nag noonu alhamdulilah bi nga xamee ne sëñ Saliou dana laaj na ko waa kër sëñ Bara Khourédia nuñ mujj, mu ne ko man lañ mujj a liggéeyal. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد المعروف
وماء ومانع
وباليد محسوس
مسؤول عن الوسم.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siraatal mustaqim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare baax ci turu Sëriñ Baara Mbacke moom Sëriñ Abdoulahi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khourédia. Muy am mbégte di leen nuyu te di leen siyaare baax ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo si jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo teew si bërëb bi tey jii fii di kër Sëriñ Abdoulahi, te di leen siyaare alxaddimi ak refatif yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di am mbégte itam seen liggéey ci taxawaay bi ngeen taxawee bis bi nga xam ne diir boobaak léegi ñu ngi koy ànd. Kon ñu ngi leen di sant baax te di leen gërëm. Bërëb bii ngeen ñëw nag di bërëb boo xam ne dafa bokk ci yenn bërëb yi di njaboot ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khourédia, muy Sëriñ Abdoulahi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khourédia. Lii nag mu doon loo xam ne bis la boo xam ne bis bu mag ñu koy defal suñu jàmbaar te yaakaar tey ak ëllëg mooy Cheikh Mouhamadou Lamine, di jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci yoon wi ci ak ci diine ji, nga xam ne day jàmbaar joo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy li ko ñor. Kon bis bi Moom lañ koy defal muy Cheikh Mouhamadou Lamine. Bis bi itam bisu ñaan la ak sant ak bisu yërmande. Kon ñi ngi ñaan nag képp koo xam ne teew nga fi itam, Yàlla na si dajeek ndimbalu sëriñ bi. Waaye bis bi day bis bu am solo, ndax ki ñu koy defal dafa doon jëmm joo xam ne léppam Sëriñ Touba la. Ba xam ne ñëpp xam nañ ne Sëriñ Touba moo ko yar te lépp moo ko defal lépp itam. Bàyyi waxam yu bari daana ràññee naan Sëriñ Touba xëyewut kenn di ma gonte, te loola mooy wér. Te loolu it xam nañ ne àdduna bi ñu ëpp ñëpp xam nañ ko fi mu toll nii, jëmmi Sëriñ Bara Khourédia ak taxawaayam si lislaam ak diine. Ndax benn dëkk rek doy na sëkk. Ñu ne jumaa ji dañ ko ubbi, yëkkati siyaada ja, Sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadel yëkkati ko jox ko ko, nga xamal ne ko yaay seede ngir ëllëg, xamal ne sëriñ bi jumaa ji egg na. Kon loolu rek doy na sëkk ab seede. Rawatina itam mu jënoon jëmm joo xam ne wax nañ ne bu màggal Tuubaa musaana jot, xéewal yu bari ak am ndox lépp këram lañ ko daan utsee. Ba wax nañ ne da musaana ñami musaan noppi, day wax ne bala ñoo yàq na ñam wi nañ néggandiku ba nga xam ne saxaar gi jógee si Dakar ñëw na, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa yi mën a xéewlu. Kon loolu da ko doon liggéey Sëriñ Tuubaa, daan ko ko defal. Kon nag jëmm la joo xam ne itam ku baax, te it loolu it dafa doon loo xam ne suñ borom da koo dimbali mu dem ba law si njabootam. Ndax mboolem njabootam yi fi jaaroon itam si taalibe ak si diine rek lañ dund ba suñ borom jële leen fi. Ak ay sëtam itam noonu la ñuy dundee, ak noonu it na leen seeni waajur yaree. Ba tax na bërëb bii boo fi dikkee ci lu ëpp sa xel, bu fekkee ne doon nga koo xam ne jaamu Yàlla suñ borom nga ak ku ràññee nituk jaamu Yàlla, boo leen fi fekkee ay sëtam képp dong doy nañ sëkk. Kenn koo si gis rek doy na sëkk, dana la xamal ne jëmmi sëñ Bara doy na sëkk, nii rek la leen dundee. Kon ñi ngi leen di nuyu bu sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax a baax. Tey ñaan bis bii Yàlla na ci dëpp ak ndimbalu sëriñ bi ak xéewal sëriñ bi ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem fu waaye jógee ñëw si itam, Yàlla na as borom fas say aaju ak say xéewal